Doon ëllëg ñoom laay votel. Loolu donc mooy nattukaay bi, loolu rek nattukaay bu
APR la voté loolu.
Non, voté ma APR sax. C'est-à-dire dafa am yoo xam ne, xam nga des fois dama koy wax ay nit, mais duñ ko gëm. Dama ne ñun duñ ay xale. Au moins fekkee nañ ci Abdou Diouf. Xam nga ku fekkee ci Abdou Diouf, fekkee ci Macky Sall, fekk ci Ablaye Wade. Parce que ku fekkee ci Abdou Diouf moom, digg Ablaye Wade sax fekkee nga ko. Fekkee Macky Sall. Kon jàpp naa ni man am na yoo xamante ni du da ngay ñëw nii rek. Man du ma bopp yooyu nga xam ne. Du ma nam nañ ma baal nag, du ma ni gars yi seen bopp yi daa yof, du ma ko wax de. Ndax respecté naa leen nag. Mais man personnellement, convaincre ma ci yenn mbir yi yombul. Moo tax des fois lu may décision bu may jël wala ku may àndal ci dara rek, dama ci impopulaire. Parce que ni may xalaatee peut-être ak ñeneen ñi duñ benn. Du ma ne nag ñoom seen xalaat baaxul, mais de toute façon moom bariwul Bariwul lu ma naan lii ànduma ci, ñu dem ba cëppaa ndaw ga, kama ko doon waxal am ci ndam, man ma am ci defet.
di nga jël matuwaay.
Dama lay jox preuve. Président Macky Sall, loo ko munti waxal nag, am na lu mu def. Mais 2011 ba nii may wax ak yow, sama carte mësta musuma votel Macky Sall. Musuma ànd ak moom ci politique.
Mais am na loo ko nangul tuuti.
Mais am na lu ma ko nangul. Mais tey jii, xam nga, dama lay jox benn exemple rek.
Allez-y, oui.
Jamono yama yamuy njëkk a taxaw, ñëpp di ko bëgg di ànd ak moom. Man ca laa ni man kii gawuma ko. Mais mu jamono boobu ña ma doon ŋàññ, tey ñoom ñoo ëlbatiku di xeex Macky Sall.
jox la Merci beaucoup.
Yaa ngi dégg? Te jàpp naa ni noonu mu demee woon, noonu rek lay demaatee. Parce que man Yàlla dafa dogal ñi may bëgg en général ñuy diriger réew mi, du ñu nekk nit yoo xam ne nit yu populaire lañ. Mais damay wóor nit ñi buñ juumoon ba dénk leen réew mi, ñu defar réew mi. Man 2012 ba may kii fii, man Ibrahima Fall laa gënoon a séntu mu diriger réew mi.
Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall mel na tam nekkoon Nations Unies. Te loolu boo ko laajoon tey ñu El Malick mii sax, jamono ji fa la nekk, jamono jooju fa la nekkoon. El Malick président assemblée.
Fa la jógee ñëw Pastef.
Fa la jógee ñëw Pastef. Mais jamono boobu man gëmoon naa ni tey bu ñu ko dénkoon réew mi, heure bi dépassé nañ fi.
Dépassé nañ ko, oui.
Mais bu bon, peut-être nag bon, dama naan nag xëy na Yàlla mooy bindee noonu.
Waaye nguur moom kenn ku koy jël, Yàllaa koy jox ku ko neex, te ni mu koy jëlee it doo comprendre.
Voilà. Léegi nag ci problème mu Serigne Saliou Gueye.
Serigne Saliou Gueye ak mbir moomu noonu, 100 millions ay construction yoo xam ne ay DG ñu ngi koy def.
Aziz, Pape Sané am na lu mu waxoon fii ci benn ministre.
Oui, par rapport ak benn homme d'affaires si lu soxal.
Benn marché la.
Oui, benn marché la, woo nañ Oui.
Ñu woolu ko. Téye ko, xaw ma dig lañ ko wool woon, xaw ma gendarmerie. Ñu téye ko fa ba guddi.
DSC Yaakaar naa ñoo ko wooloon.
Voilà.
Xaw ma dig daal.
Ñu téye ko fa ba guddi. Ñu génnee ko, bàyyi ko mu dem.
Oui.
Serigne Saliou Gueye, lii mu wax moo gën a rëy li Pape Sané waxoon, moo gën a rëy li Moustapha Diakhaté wax, moo gën a rëy li Bassir Fofana wax, moo gën a rëy li Abdou Nguer wax. Te Abdou Nguer sax xamuma lu mu wax.
Kenn xamu ko.
Mu ak keneen ak keneen ak keneen. Yow nga ñëw nga ne jub, jubal, jubbanti laay woote. Xam nga sax man de nature nag, damay wax c'est vrai, man sëñ Saliou Gueye moom ay waxam du ma ci dóor samay doom.
Ah, journaliste la.
Waaw, d'accord, c'est vrai, nangu naa ko.
Dañuy
Léegi xam nga man fu ma wuuteeg nit ñi, Aziz. Sëñ Saliou Gueye da doon jël journalam, nga xëy mu bind ci lu rëy, nga gis chroniqueur yeeg journaliste yi nga xam, surtout ñi nga xam ñoo fareeg waa Pastef, nga gis ñu teg ko ci table ji di ci débat: diw sàcc na lii, diw terrain yi, diw nangam nangam, yàgg a def ay révélation, gars yi di ko tàccu. Mais man saa yi bu génnee rek ma leen gaw ma ko. Yaa ngi dégg lii mu wax nii? Man personnellement, bu ma ci tegul loxo, gaw ma ko. Xam nga lu tax? Man munuma laa bañ a gëmoon démb ci ay loo doon wax ci ay nit sàcc na suuf, nit sàcc na nangam, nit sàcc na nangam, gëwma la woon. Tey nga ñëw wax lu contraire, man peut-être xëy na ak xëy na li ma bëgg, ma gëm la. Kon day mel ni man maanaam waa Pastef lu ñu leen jiiñ ci mbàllum sàcc rek, man d'accord naa loolu. Man du ma nit boobu. Man damaa gëm ni man comme Serigne Saliou Gueye la mu daan révélé di ko génnee, man dama ko doon téye ak les Voilà.
si logique boobu noonu la nekk daal.
Logique boobu ci laa nekk ba gis luñ ma tegal ci taabal ji, ma doog koo gëm. Léegi nag fi may ñëwee ci côté boobu mooy dafa am ñoo xam ne sëñ Saliou Gueye lu mu musaan wax dañ koy gëm, rawatina ñu nekk ci pouvoir bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme ñooñu dañ ko doon gëm, man damaa jàpp ni di sëñ Saliou Gueye wax nii war nañ koo teg ci taabal ji waxtaane ko, mais gars yi duñ ko waxtaane.
Fadilou Keita nee na cité ay nom par rapport ak directeur Oui.
Xam nga Fadilou Keita, Man su ma doon enquêteur, man su ma doon enquêteur dina sama xel dina ñaaw ci moom, parce que xam nga lu tax? Yow mënoo toog ñu wax loolu, nga toog barki démb RTS Nga ne DG buy am 15 millions wala DG buy am nangami millions, mais mën naa dem banque ñu lebal ko 100 millions wala 200 millions mu tabax immeuble. Nañ leen nangu loolu. Xam nga loolu wax na ko bi ko Midi Madame Ndiaye invité. Waa léegi lan nga mën a, lu tax nga mën a d'accord yow ni DG buy am 15 millions wala DG buy am 7 millions wala nangam mën naa dem banque ñu lebal ko mu tabax këru 100 millions? Xam nga moom loolu la wax, loolu mën na ne. Mais lan moo tax loolu nga mën koo nangu actuellement ni ci régime bi, te régime mu Macky Sall bi fi nekkoon munoo nangul ni DG yi fa doon nekk war nañoo mën a am këru 100 millions ak 200 millions? Parce que bu dee ci logique sur logique rek lañ ko bëgg a teg. Mooy yow li nga wax noonu fa nga toog yow, kon war ngaa nangul ni tey bu ñu xëyee ni la Lat Diop dafa am këru 100 millions, waroo ni ko dafa sàcc.
Déedéet.
Parce que yow teg nga tey loo xamante ni tey buñ ci sukkandikoo, kon tey ñoom mën nañoo bañ a sàcc. Parce que tey nguuru Macky Sall, ñi ci nekkoon ministre ak DG yëpp, bu ñu amee këru 100 millions wala këru 200 millions.
Waaw, mais lañ leen di tuumal aussi ñu si bëri ah.
est-ce que war nañoo mën a Ay non, nañ def ndànk rek. Yow koo xamante ni defagul un an.
Yàggul kay.
Nga mën a tabax këru 100 millions. Nga ne da nga cee sukkandiku ci mën naa am salaire u 15 millions.
Dem lebi.
Est-ce que yow mën nga am salaire u 15 millions dem lebi, nga xëy suba ñu dàq la, su boobaa nooy def?
Dina doy waar de.
Su boobaa naka ngay def? Man mënuma di bëreet rek ñëw dugg Public SN.
Non.
Xëy ñu ma am fi salaire u 200 000. Yaa ngi dégg? Xaw ma ndax suba dinañ ma dàqam déet, ma xëy dem ci banque ni ko lebal ma foofu 3 millions wala 4 millions. Léegi suñ xëyee dàq ma, léegi man fu may fayee? C'est-à-dire yooyu problème la. Moo tax man damaa jàpp ni su fekkee nag man li ma ciy wax rek mooy sëñ Saliou Gueye, dans les normes, procureur da ko war a woo.
Daf ko waroon woo moom.
Ni ko léegi ñan nga gis, te moom dane mën na joxe ay tur. Loolu la wax de. Dani mën naa joxe ay tur. Te li may wax waxuma ko tey. Loolu la wax. Léegi nag ki mën a joxe ay tur, donte mënoo koo joxe publiquement, mais man jàpp naa ni tey procureur war na laa woo, laaj la li nga wax yan DG la ak fan la sukkandiku, ñu ubbi ci ay enquête, ñu xam ñan la, bala ñoo gën a sori.
Vraiment, en tout
parce que nag am na loo xam ne man moom sëñ Saliou moom la ma wax rek, waaye nag du tee lii nañ ci ubbi enquête. Comme da doon wax affaire daan nit sàcc nañ terrain nangam wala diw def na nangam, ñu xëy teg ci 2 fan 3 fan ñu woo kam doon wax. Mais kon lii bu ko waxee tamit war na ñoo mën a woo ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp ni ñoom ñooy kii 100 millions yi. Te man pour man loolu dafay taasal régime bi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, régime bi xam nga luy seen problème? Ñoom ñoo indil seen bopp problème. Nee naa leen bu doon Khalifa Sall boo nekk président de la République wala Thierno Alassane Sall nekk président de la République, yii suñ koy wax sax du am problème ci ñun. Parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Su boobaa dañ naan peut-être système la, système bi la. Ñoom ñoo fi nekkoon 2012 wala 2000 ba léegi ñoo fi ne. Su boobaa di nga leen nangu, mais ñii dañoo ñëw incarné loo xamante ni ci population bi. Maanaam jàpp nañ ni ay nit yoo xam ne Yàlla daf leen a wàccee ci asamaan si. Maanaam ñoom dañoo wuuteeg Sénégalais yi, dañoo wàcc set wecc. Maanaam du ñu lekk kaani comme ni ko Cheikh Yérim waxee, du ñu lekk kaani, du ñu macc daqaar, du ñu def dara. Pour ñoom daal ay nit yu clean lañ. Moo tax ñoom même boo déggee ñu ne benn bidon ndox sax luubal nañ ko, yow daf la lay def kaa. Parce que da nga naan ñii liñ ma doon jaay anam. Moo tax man pour man dañoo war a gën a taxawaat ci li nga xamante ni moo di wàllu xaalis. Dama dégg am na ko wax mu ne actuellement nii dañoo Ousmane Sonko wala président Diomaye dafa war a woo DG yi ñu xool leen ndax yii ñu wax ndax am na wala amul. Mais est-ce que premier ministre Ousmane Sonko moo war a woo DG yi di leen laaj loolu? Tañ am justice.
Oui, vraiment.
Ñun justice lañ am. Suñu amee lu lënt suñu xel, journaliste bi ñu jàpp ni journaliste bu mag la wax na ko, mais nañ leen woo ñu ubbi ci ñoom enquête. Mais boobu ba léegi ci wax ji ci lay yem, déggoo ñu ne woo nañ sëñ Saliou Gueye laaj ko, déggoo ñu ne woo nañ ci benn DG, te pour man dañ leen a war a woo déglu leen. Loolu moo normal.
Merci beaucoup, am na solo. Abdou Khadir, ñu jël volant par rapport ak le président Bassirou Diomaye.